Waa Anaconda tey tamit aussi, comme ni nga ko waxee, am ndam ci bis bi nga xamante ni moom la roi des arènes Modou Lo doon bëree. Donc Parcelles am ñaari ndam yoo xamante ni tegle na ko. Muy loo xamante ni parce que nag loolu yàgg na fi. Mbër bu am jom yàgg nañ fi ndeysaan. Boo xalaatee ki nga xamante ne mooy Moussa Dioum, yal na ko Yàlla yërëm. Waaye tamit même Khadim Gadiaga nii, waaye Rock Énergie, ah déggal ma naan ki Rock Mbalax fi la newoon. Donc Parcelles yàgg na di am ñu mel nii. Waaw, dafa soogay am nag koo xamante ni mësuñu ko am, muy ndeysaan daj dëpp gi, ki nga xamante ni mooy le roi des arènes.
Waaye tey ki nga xamante ni mooy Bébé Elton, borom pel bu ndaw bi. Bébé Elton, borom pel bu ndaw bi. Ci moo ko daan Cheikh Niang. Cheikh Niang moo ko daan. Le roi des arènes Modou Xarañ Lo la ñuy xaar. Xaaji Papa. Xaaji Papa, le roi des arènes ba léegi ñëwagul. Xoolal mbaxalu, zoomal ma mbaxal mi. Mbaxal mi la ñuy yox lii, mbaxalu yàpp, mbaxalu naar. Ah, ma jaw ak a bëgg bi moom nga lekkoon kër Balla Gaye.
Etina e Etina e Etina Etina Tina e. Etina. Yow. May ma sama jàmm. Dara.
Ali ñaane ne Siteu ragal la. Allo allo.
Waaw, moom la ñuy waajal.
Guddi na 10 heures, 9 heures ba léegi nii.
Xam nga dafa mën politique jàmbaar da ngeen sonn dem leen.
Tëjal tëj.
Bu ko leeree ne dara ko bu ko leeree jeex jooy la da ngeen sonn dem leen.
Waaw, taxaw nii ngeen wax ngeen waxante.
Père Max, maa ngi lay ziar.
Tëjunu tëjuma de Ibrahima.
Naka yite yi ba lépp tawfeex? Père, ba lépp tawfeex? Oh Père, yaa ngi en direct sur Sénégal 7. Alors Père, ban jàngat nga am si combat bi diggante Modou ak Siteu?
Li ci am mooy li taxoon ñu signé contrat bi. Ñun suñu contrat respecté nañ ko.
Waaw.
Suñu mbër def na li mu waroon a def.
Waaw.
Te gëm nañu ñun li ñu gëm mooy ne daan na Modou Lo.
Ah, yow li nga gëm mooy Siteu daan na Modou Xarañ Lo.
Waaw, arbitre yi ñoo juum.
Ah, lan moo tax nga ni arbitre yi dañoo juum, Alaaji Max Mbargane?
Action bi ci biir la commencé, mais bi ñuy génn Siteu da ko fàq mu dóor épaule.
Mu dóor épaule.
Waaw, daan na ko jël bu amul benn.
Kon da nga jàpp ni foofu quatre appuis la.
Waaw, non, du quatre appuis, épaule jël la.
Épaule jël la.
Épaule jël la te teg na épaule mu leer ñëpp ci suuf.
Ah.
Waaw.
Mais père, foofu jaxasoo na de.
Non, épaule la teg, da nga koy xool ci face bële. Parce que bi muy door épaule ci tànk yëkkati tànkam. Waaw, am nañ huit nañ image yi yëpp face, parce que booy déposé recours yaay indi say preuve.
Dégg nañ ci te si plateau Lutte TV bi mu ne day déposé recours.
Ah non, dañuy déposé recours, xam nga booy déposé recours yaay huit sa yaay indi say preuve. Dinañ dajale vidéo yëpp. Ñu recours déposé ko suba lundi incha Allah.
Actuellement am nga vidéo yu firndeel ni chute bi leer na.
Ñu ngi collecté, dañuy xool yi leer rek, phase yëpp bi gën a leer déposé ko. Ah, déposé recours bi incha Allah suba.
Waaw père, tey Siteu li mu bëree consigne la bëree wala?
Waaw, consigne la bëree parce que Modou Lo stratégie mooy bëre moom. Waaw, mais dafa foog nga xam ko. Daa am fort boo xam ne boo ko fa jaaree da lay daan. Am na nooy encaissé kurpeñam mën na yàq sa lamb. Kon duñ ko bàyyi rek mu indi fougue de jeunesse ak le même buy attaqué day contrôle di dóor li ko doon wax. Waaw, da doon contrôle li ko doon wax parce que
Parce que gis nañ Siteu def exploit li nga xamante ni Boy Niang réussir ko, Ama Baldé réussir ko, Yalmin bi daal di koy réussir si kaw Modou Lo, yóbbu ko deux fois ardo.
Waaw, loolu bett ñu noonu, même bu dul ñoom sax Modou Lo su ma juumul. Defe.
Naa la mbër musu ko yóbbu ardo su ma.
Non, musu ko yóbbu à l'usure.
Waaw, bu ma ba pare bëri la ko ba mu sonn. Ah, c'était juste dañ doon wan nit ñi ne leen jëluñu woon combat bi pour daanu, ndax wax ji daa bëri woon.
Parce que
nit ñi ne non, Modou mënul ci moom dara, si ko mënul ci moom.
Maa ngi fàttaliku ba combat bi taxaw, ñu bëri dañ ne combat bi combine la.
Voilà, ñi ne du combat, moo ko man, da ko yéene xaalis rek, waaye du combat, Modou ko man fu. Mais Modou ci biir préparation combat bi, dem na ba ci biir mu xam ne Siteu bi dafa ñëw pour daan ko. Modou dafa mujj yokk, dafa mujj fonk combat bi. Xoolal tey li mu andi ci gàllaaj, dañ doon waxoon bàyyi na gàllaaj. Tey ñaata saako la andi, ñu ëmb ko muy sottee ko di def lu ne, kon xam na moom ki mu doon bëre kan la.
Ah mais père, ñu bëri dañoo jàppoon ni Siteu si combat bi si gàllaaj la ko tegoon ah.
Déedéet, yow gàllaaj yi leen bëriwul. Gàllaaj yi bëriwul, bëriwul, sëriñ si am nañu ay doom ak i jarbaat.
Yaa ma yàgg nga ma ko wax de.
Mais lañ ko gëmloo mooy andil doole ak sa gëm-gëm, ndax làmb wàllu teel la ah. Yow même mi conseillé ci biti ngay toog. Kon foog nga andi doole ju mën a résister.
Lan mooy ëllëgu Siteu, Père Max?
Ëllëgu Siteu mooy na la ma waxoon rek bi mu pare ci Papa Sow, dama leen ñëw na ci VIP. Mu confirmé ko ci Lac de Guiers, tey mu confirmé ko ci Modou Lo. Ah, niveau boobu nag boo ci yegsee, da ngay xam ne rek yegsi nga ci VIP.
Yegg na ci.
Yegsi na ci VIP.
Yegg na ci VIP.
Ah, saa wuñ ko boolee rek nattangoo ku mu war a bëre, pare nañ pour bëre.
Mook Balla Gaye, dégg naa promoteur yaa ngi ciy dox.
Waaw, am na ñu ci doon wax. Am na ñu ci doon wax ba bëggoon ñoo jox avance. Avant bu ko defee ñu cumuler ko. Mais ñun ñoo ne woon nañ bëre ba noppi, leneen li ñu koy doog waaw, am na ku ci doon wax, am na ñu ci waxaloon daal.
Est-ce que mën nañ xaar Siteu bërewaat ci année bi balaa at bi jeex?
Bu dee bëre, xam naa fin saison lay doon. Mais bëgg nañ mu bëre ñaari yoon ci saison bi. Xam naa daal bu ñu joxee adversaire bu ñu gënal pour fin saison, juillet wala yooyu, pare nañ.
Ah, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Alaaji Max Mbergane mu baax mi.
Yow Pa Ibrahima.
Jaajëf, jaajëf père.
Jërëjëf, jërëjëf.
Naa la seet si incha Allah.
Jërëjëf.
Jaajëf père.
Tëjal aywa tëjal.
Waa ayca, mi ngi noonu, ñi ngi leen di jaajëfal bu baax, mbokku internet yi nga xamante ne yéen a doon topp ci Sénégal 7 tey toute la journée ci combat bu am solo bi nga xamante ne tey ñoo àndandoo dundandoo ko fi nga xamante ne muy buntu kër Modou Lo ci suba, depuis 10 heures ci suba ba 23 heures ñu ànd ak yéen. Ñu leen di jaajëfal bu baax seen qualité ak seen ànd gi ngeen xamante ni saa su ne yéen a ngi koy ànd ak Sénégal 7. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Papa sama caméraman, maa ngi lay jaajëfal bu baax. Ay papa sama caméraman, tey ñëpp ñu ngi lay apprécier liggéey bu am solo bi nga xam te ne def nga ko. Dégg naa la bu baax a baax a baax a baax, jërëjëf.